Kenn ku ne xam na ne politique bi yëngal na réew mi, politique bi fi mu toll nii mooy actualité. Ma bëggoon ñëw ci Macky Sall parce que ñu ci bari ñoo ngi naan su élection di am, ñu ci bari dañuy dem ci maamën yi wala dañuy dem ci sëriñ yi pour ñaanlu. Mais est-ce que man li ma bëggoon xam mooy fétiche bi gars yi di wax, parce que en général saa bu ki élection jubsee dañ ciy dégg ñu naan xale yi dee nañu, sacrifié nañu diw, def nañu nangam. Est-ce que fétiche mën naa fal ki nga xamante ni mooy président de la République?
Waaw, fétiche bi maanaam mën naa fal Macky Sall.
Mën na koo fal.
Waaw, mën na koo fal ci gàttal. Mën na fal ku dul Macky Sall. Xam bi maanaam dañ nekk ci réew moo xamante ni bëri nañ ay borom xam-xam, waaye li ñu xamul rek lu ci ëpp la ñuy wax. Xam nga bi maanaam tey doomu aadama ci li nga jàng, fi sa xam-xam yem ak fi sa niveau yem, foofu nga war a yem. Mais ñun dañuy dépassé di wax loo xam ne xamuñu ko, di dugg ci domaine boo xamante ni maîtriser wuñ ko. Man nag ànduma ak Macky Sall.
Ànd ak Macky Sall.
Ànduma ak Macky Sall de.
Wala àndatoo ak Macky Sall.
Dama àndul ak moom sax, xam nga, parce que moom li ko wër entourage am. Golo yi li ñu yàq ci àll bi, li golo yi yàq ci àll bi. Moom li ko wër li ñu yàq sax golo yi ci àll bi yàquñ ko.
Ah, lu waral loolu, kilifa gi?
Waaw, bëri luñ ci xam rek, bëri tamit fuñ jaar ak ñoom aussi.
Ñi ànd ak moom li ñu yàq, golo yi sax yàqul li ñu toll.
Golo yi sax yàquñu ko. Man moo tax ànduma ak ñoom. Mais si gàttal rek pour wax nit ñi ne leen lépp looy wax na fekk nga maîtriser ko, xam ko. Loo xamul bul ko wax. Fétiche nekkul xam-xam nii de, déedéet. Fétiche magique la, looy def léegi la gis ko léegi, suba mu yàqu. Fétiche moo la mën a defaral léegi na la force force day am dara, nit mënu si dara.
Mais est-ce que du mooy waral nit fal nit, ñu dawal quelques mois, nit ñi bëggatuñ ko wala boog ëlbati ko di ko xalab?
Déggoo ma ne la fétiche mën na laa fal tey, assurance la. Boo doon jongante si bépp jongante bu mu mën a doon jongante, ngay xëccoo mbir, mën na la see fal. Yaa ngi dégg, bu la si falee ba pare yàqu na. Duut gàllaaj. Gàllaaj xam ak xam-xam xam mooy lan? Mooy kuy def muy sax, kuy def muy toog ca nit. Mais lii du xam-xam, lii ci domaine seytaane la.
Mais est-ce que kon demoon wuti gàllaaj bu la fal gënul woon ci ñoom?
Déedéet, xam nga bi maanaam dafa am loo xam lu ci domaine bu ci nekk rek dafa méngoo.
Li mu laaj.
Waaw, domaine bu ci nekk rek li muy laaj day fekk ñoom ñaar ñu tolloo. Politique moo toll foofu. Nitu politique yi mel noonu. Is yaa ngi dégg bu baax? Nitu politique moo mel noonu, ñoom ñaar moom niveau ak niveau lee ñu tolloo, parce que affaire politique dafa doy waar.
Mais njort nga ni Macky Sall mës naa dem wuti fétiche bu ko fal, wala boog dina ñëw ci yéen pour ngeen fal ko ci wàllum fétiche?
Loolu du jeex, du jeex si fétiche fii ci réew. Yow da ngay dugg fii yenn ci ay appartement, kër, da ngay jàpp ne kër gi nii la mel, mais si kër gi la ca suuf bul xam nu mu mel. Ay souterrain la, day amaat kër ci suuf, bul xam la fay am. Moo tax bëri na ci ay sëriñ dañuy dugg ci gàm boo xamante ni dalay leer na tey bu ñu la jëlee woon indi la laaj la li ngay wax ndax maîtriser nga ko, après yow mënoo see joxe yenn renseignement.
Mais bu la Macky Sall woo ne la ñëwal nga liggéeyal ma ci wàllum fétiche, est-ce que da nga ca dem?
Mën naa liggéeyal ñëpp ba mu sëf moom, duma ko mës a liggéeyal.
Ah, sa diggante ak moom xanaa règlement de compte da cee am?
Ah waaw, man maa ko dul defar rek. Parce que man doomu réew mi laa. Dëgg la nag, ñaan moom amul fu muy far ak fu muy féetewoo. Man laa la wax de, man sama part personnel. Amul kii laay faral wala kële. Man ku ñëw dama lay ñaanal, li jëntuwuma ay lu ma joxe loolu sama nekku si de.
Léegi keneen su ñëwoon nga ñaanal ko, bu Macky ñëwee nga bañ?
Non, bu ñëwoon sax dinaa ko ñaanal, mais nii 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 du ma ko ñaanal.
Ah, mooy nga bañ bi, lu tax doo ko ñaanal?
Waaw, du ma ko ñaanal, man maa ko perewul pour ñaanal ko. Waaw, du ma ko ñaanal tey, du ma ko ñaanal suba. Ay milliards taxul ma ñaanal ko.
Pomme de terre mu gënal pataas de, kuñ ci tëj sa avocat baaxul. Yaa xam raison yi tax na nga ne doo ko ñaanal.
Waaw.